Jërëjëf mbokki internet yi ñuy bàyyi xel foo waay mën a ne ci réew mi ak ci bitim réew, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Mbokk yi, comme ni ñu koy defee bés bu jot, ñu ngi fii ci Grand Yoff c'est le grand champion Nandi Fall. Gannaaw bu mu mujjee arène nationale, nekkoon journée Leewtoo production, mu doon bëree digganteem ak Tidiane Faye bu Lansar. Yàlla def mu jëlee fa ndam la. Boobu ba léegi nag yaakaar naa ñu ngi soog a am jotaay, moo tax ñu waxtaan ak moom ci làmb jooju bi mu ci jógee, ndax am na ay proposition yu ngi koy proposé ci adversaires yi ak ci làmb yi nga xam ne xëy na jëm na ko moom Nandi. Ñu nuyu ko bu baax, bàyyi ko mu nuyoog mbokki internet di koy suivre.
Waaw, auzu billaahi mina sheytaani rajim. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli Seydina Muhammad, di gërëm suñu ñaari waajur, di gërëm Grand zone 7B bi ñu fekk, Arafat Grand Cité Millionnaire, Daaru Rahman FC Léona, ñëpp ñu ngi leen di bëggee bu baax, xaar Yàlla. Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax asalam Grand Yoff, xam nga, di nuyu salle bi nga ma fekk, di nuyu suñu kët Mor, xam nga, di nuyu borom salle bi tamit Ron, di ko nuyu bu baax a baax, di nuyu Mor mobile, Mor Seck, di leen bëggee bu baax, di leen nuyu bu baax a baax. Di nuyu suñu waa écurie Grand Yoff mbooloo, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax a baax, ak képp bu nekk Grand Yoff, ak képp bépp écurie bu nekk Grand Yoff, écurie Père Diaw, écurie ñoom Pablo, ñëpp ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax. Bépp mbër bu nekk Grand Yoff ñu ngi koy bëre nuyu bu baax a baax.
Am na solo. Gannaaw ba nga jógee arène nationale sa diggante ak Tidiane Faye, du ma ñëwaat ci combat boobu ndax li ñu ci ñëw bari na. Damay ñëw ci boobu ba léegi toogaay bi, ndax ñu ngi la ci proposé adversaire.
Waaw, boobu ba léegi ñu ñuy contacter, wante contacter ñu ko date moo amul. Ak tamit yenn adversaire yi ñuy wax tamit arrangé wuñ ñu. Xam nga, ñu ngi toog suñu ruq di xaar promoteur yi ñëw. Ku si pare pour tëgg ñu si adversaire yoo xam ne bëgg nañ leen. Wala tam bu dee bëgg, bu dee tamit joxuñu adversaire yi ñu bëgg, nga jox ñu booy bu am coow bu la xam ne dañu si fay xaalis ñu bëreek moom. Waaw.
Yan adversaire la ñuy proposé Nandi Fall?
Waaw, dinañ ma proposé booy, xam nga koo si wax nii promoteur def soo am. Am na booy ñu ma doon wax, wante ñooñu samay adversaire wu ay poulain lañ, te ñooñu xalaatuma jël ko. Su ma ko jëlee day mel ni jël naa sama poulain ñu ma waroon jël, moo tax du ma ko def quoi. Ñii sama morom daal buñ ma ko joxee ma jël leen baa ñi ma mag ci làmb.
Mais ñan la réellement? Parce que nit ñi dañ ko bëgg a xam ñan lañ lay proposé ci gone yooyu noonu, ndax boo yu bari fi mu ne bëgg nañoo bëre ak yow. Dem naa ci ay xale yu bari ñu lay wax sa diggante ak ñoom.
Waaw, xale yi fa lañ toll bëgg bëreek ñun. Man xam nga, xale yi fa lañ toll bëgg bëreek ñun quoi, wante l'essentiel ñun xale bu dee xale bu am coow bu la xam ne mënuñu ko bañ, dañ koy jël. Man booy ñu muy wax ñooñu di suñu classe. Du ma leen may fii sax tur ñuy leen tudd.
Yan booy la? Non, ñan la? Non.
Non, yow jarul tudd ndax boo leen tuddee day mel ni day gën a dëggal sax li ma waxoon, jarul ma koy tudd quoi.
Làmb ak loolu ñoo ànd.
L'essentiel daal ñun daal ñu ngi fi suñu ak suñu gëm-gëm. Képp ku ñu làmb booleel ñu war a bëreek moom dinañ bëreek moom, wante duñ def lu mukk loo xam ne lu ñuy xeebee si làmb duñ ko def waaw.
Ok. Ok. Anaconda, yéen ñaar làmb boole na leen. Anaconda.
Anaconda, ah moom de fii lay frek,
Waaw.
jot nañoo bëre benn mbapat ma daan ko.
De nee na moo la daanoon, xaw ma yaa ko daanoon. Parce que daf ne moom moo la daanoon.
Anaconda xanaa day fàtte.
Ah.
Non, bu ma ko may pour Anaconda kay maa ko yenu mbapat 72 heures Zarko lañ mës a bëre.
Ok.
Ma yenu ko dóor ko si suuf. Du ma si wax nag ndax jarul débat bu kii, ndax comme am na combat am, mi ngi war a bëre kii Tmax ci daan na ko,
Non non, même nee na bu ñu ko joxaatee avance day jël. Promoteur bi libéré na ko.
libéré na ko. Waaw, moom mi ngi ci làmb, maa ngi ci làmb. Grand Yoff daal lay frek.
Waaw, mais nee na Grand Yoff lay fere donte ko, waaye yéen ñaar bu leen làmb boole day bëre ak yow. Xoolu ci Grand Yoff bi xëy na donte ko ay mbokk lañ, waaye xoolu ko ci.
Non, man ne man xama man en personne man maa njëkk a bañ loolu. Man Grand Yoff rek laa gëm.
Ok.
Gëmu beneen mbër bu dul mbëru Grand Yoff, si loolu laay dox. Ñoom nag ñoo ñëw Grand Yoff di ci wut ci ndimbal. Boo yooyu yëpp dañuy wut ci Grand Yoff ndimbal.
Dañuy wut si ndimbal.
Waaw, Grand Yoff la ñuy wut seen ndimbal, loolu xam nañ ko.
Ah, pourtant parcelle lañ dëkk ah.
Waaw, Grand Yoff la ñuy wut seen ndimbal, loolu amul ngaañ, xam nañ loolu.
Ok.
Champion la, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Bu ñu làmb boole ñu war a bëre rek dinañ bëre waaw.
Incha allah. Baye Mandiaye numéro 2 moom toog na ci sama micro bi wax la ay kàddu yu yéeme, du ñàkk tam déglu nga ko.
Baye Mandiaye du maag moom.
Baye Mandiaye 2.
Barki démb damaa yóbbu mbër mu Tmax mu daan ko, du maag moom.
Waaw, da nga yóbbu tee mag si mu daan, nga indi albarka kere mu daan, Baye Mandiaye daan.
Maag Alioune Seye la. Géejawaay maag Alioune Seye la. Waaw, maag Alioune Seye la. Igri boobu maag Alioune Seye la, du maag moom foofu.
Ok, Alioune Seye 2 nga fa bëgg.
Alioune Seye Alioune Seye yi daal moom l'essentiel bu ñu ma ci fayee xaalis mën naa leen jël.
Ok.
Mi un mi deux. Waaw.
Mais Nandi Fall ak ñooñu, est-ce que am na xaalis? Est-ce que làmb yooyu dina am xaalis?
Làmb yooyu.
Waaw.
Man de saa yi fu ñu toll si làmb daal nañu fay xaalis bi ñuy jaral ñu bëre. Làmb ji léegi liggéey la. L'essentiel bu ñu ma fay xaalis bu ma jaral, staff bi d'accord, pare naa pour bëre. Waaw.
Ok, mais Baye Mandiaye bu na ci fay xaalis di nga ko jël?
Baye Mandiaye moom du ma ko jël.
Ok.
Baye Mandiaye du ma ko jël.
Ok, loolu am na solo. Ba ci amoo ñeneen tam ñoo ciblé ci gone yi war a bëreek ñoom.
Gone yi daal ñu ma xam ne mën naa bëre ak ñoom. Booy bi am nañ combat.
Ok, boo yan booy la woon?
Ñi ma war a bëre ñu si am nañ combat. Ñi nga xam ne am nañu coow si booy. Ñu si yëpp am nañ combat quoi.
Ñan la woon?
Ma jarul lim, mooy booy am combat yi.
Ah mais booy am combat bari na, man du ma fi nekk.
Booy boo ci dégg mu am coow am combat, bu ñu ma fayoon xaalis ma bëre ak moom, booy yëpp am nañ combat.
Bu fi mu toll nii booy yi nga ciblé woon yëpp am nañ combat.
Waaw, booy yi nga xam ne bëggoon naa bëre ak ñoom am nañ combat.
Ok.
Waaw.
Victoire bi nga jógee ci Nandi Fall, bi nga jógee ci Tidiane Faye, ndax am na lu la yokkal ci carrière bi?
Waaw, màgg nañ ci làmb bu baax. Làmb léegi fooweetuñ ko. Suñu bakkan lañ ci teg, xam nañu baax la ñuy may ndam ak lañ koy xañ, xam nañ ko bu baax a baax. Saa bu ñëwee la màgg nañ ci expérience, ci xam-xam, ci lépp. Suñu mental màgg na bu baax a baax a baax a baax. Waaw. Man daal xam na géejawaay, bu dee géejawaay ñu fa bëgg bëreel.
Waaw.
Marley.
Marley 2.
Marley 2 bëgg naa bëreeg moom.
Ok, waaw.
Alioune Seye bëgg naa bëreeg moom. Yaa ngi dégg li mu la wax. Boo ñëwee kii tamit bëgg na bëreeg man, amul problème. Bu amee promoteur bu ko bëgg a tëgg de ma may ko sax muy kii armée.
Armée benn baraak.
Benn baraak, waaw.
Mais armée, est-ce que yaa ko war a may sens?
Non, amee armée instant bi maa ko gën a xew.
Ah non, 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 mais armée ndaanaan la, bëri na fekk champion yu bëri.
Non, armée bëgg na bëreeg man, amul problème, man bëgg amul problème, bu amee promoteur pare naa pour bëreeg moom.
Waaw, loolu tamit làmb ju neex la.
Waaw.
Yaa ak armée benn baraak.
Te maa ko mën aller retour.
Déedéet. Est-ce que yaa mën armée?
Armée maa ko mën aller ak retour.
Foo teg ni yaa mën armée?
Xam naa ko bu baax a baax.
Mais
ay caxabalu biir yooyu lay bëree rek.
Waaw.
Armée ñëw na fii, li ma ko waxoon keroog. Dinaa ko ñëw na fii, ñëw nga fii gi di Grand Mbooloo ànd ak Pikini production. Suñu élément moo ko daan, sama poulain ko daan fii.
Muy kan?
Paul kooku bàyyi na bëre sax.
Ok.
One minute la ko def.
Làmb mbapat la woon.
Boobu man maa bëree, ñoom dañuy indi cinq mbër, ñu indi cinq mbër. Boobu man maa bëre luur bi. Armée moo ba yaakaar naa moo bëre troisième combat bi. Waaw. Ñoom ñëpp cinq défaites lañ fi am. Waaw.
Ok, mais armée boobu est-ce que ak armée bi benn la?
Armée bi gën a neex.
Na fi mu ne gaynde gu mer la.
Ak tamit mbay guy gi si la bokk.
Mbay guy gi.
Waaw. Mbay guy gi si la bokk.
Mais naan est-ce que ñooñu xool na la ci làmb, ñooñu fi mu toll moom ne seen bët dafa kawe ah.
Demuñu fenn. Làmb soob la rek la. Mbay guy kan la jël?
Dafa jël Marley daan ko. Avant Marley armée la daan.
Leen.
Waaw.
Maa ngi mbay guy ko ëpp victoire.
Non, victoire moom yaakaar naa ne yaa ko ëpp, mais est-ce que Ñi mu bëreel.
ñi ma daan daan na leen? Est-ce que kan la bëreel?
Ah mais na Fekk armée benn barak.
Marley la bëreel ak kan? Armée benn barak.
Ba ci Zarko bi.
Waaye tey armée moo delluwaat bëgg bëreeg man.
Armée dafa daanu ci combat boobu.
Zarko dafa daanu ci Zarko.
Waaw. Mais bëri na fekk ay Alioune Seye Junior.
Waaye bu léegi bu ko Zarko daanee.
Mame Balla top 5.
Mame Balla man.
Top 5.
Moom ak kan?
Iba Mar.
Armée.
Bëri nañu waaw.
Moom ak kii. Mbay guy.
Moom ak Mbaye Guy gi.
Même bu dafa daan ma ñooñu ñëpp, man su ma limee ñu ma daan nag, man daanu ma ay 100 ans.
Ok.
Daanu ma ñoom Pape Tine syndicat. Bëri ma ak doomu dàngu. Na lim ma lim ma lim ñu ma bëreel. Man ñi ma bëreel mbay guy gi bëreewul ak ñoom. Ku bëreeg doomu dàngu. Bëreeg Pape Tine syndicat, bëreeg soq, bëreeg man ñi ñuy wax ci làmb yëpp te noonu yëpp bëre na ak ñoom. Ñi ma bëreel rek mbay guy gi bëreewul ak ñoom.
Ok, jàpp nga ni yaa war Waaw.
palmarès moom. Man maa ngi sama presque 20 combats.
20 combats, ñaata victoire?
Man am naa 14 victoire.
Ok, loolu am na solo. Keroog ngeen génn ci journée bu mag muy le 4 février, Zarko Niang bu Ndaw. Keroog jeexantalu combat bi ñëwoon nga ci donte ga, waaye dañuy ñëw ci adversaire yi Zarko yi. Ndax fi mu ne moom coowal làmb da koo téye moom Zarko, coow li bari na trop ci ay promoteur am, coow li bari na trop ci moom ak ay adversaire am. Coow loolu noonu naka nga ko gisee laataa may ñëw ci ay adversaire am?
Waaw, Zarko moom mbiram moo ànd ak coow ba mu ñu mbisee ba léegi. Moom bagaasam yëpp dafa ànd ak coow quoi. Moom làmbam yëpp dafa ànd ak coow, chaque làmb bu mu jël dafa am coow.
Moom bagage am moo ànd ak coow, nitu coow la. Si loolu lay dox quoi. Dañ ko comprendre, xam ne mbirum coow, nitu coow la quoi.
Ok, coow loolu lu mu ko mën a, lu mu ko da koy yàqal wala da koy yéeg, da koy yokkal?
Waaw, man su ma sañoon nag.
Waaw.
En tant que ñu dinañ ci waxtaan sax, mu ñu defaraat taxawaay bi, xam na ne mbër bu xew la. Zarko produit bu ñëpp soxla la. Yàlla moo ko jagleel. Il est temps mu xam ne Zarko bu njëkk ak Zarko léegi bokkul.
Waaw.
Bu la ñëpp bàyyee xel, làmb ji amul ku bëggul bëreeg Zarko. Comme nag na xam loolu bu baax, li mu yor foog mu xam ko. Waaw.
Ok, li mu yor foog mu xam ko.
Waaw, dafa yor lu ñëpp bëgg.
Mais daf ko desee xam wala?
Waaw, man pour man day topp coow bi nii rek ba dugg ay erreur quoi. Erreur gu mu dugg mooy mbirum combat. Dafa war a gën a nekk professionnel quoi. Ndax il est temps centaine de millions bu ñu la koy fay, foog professionnel bi tamit nga jublu si tamit quoi, gën a nekk professionnel. Waaw, loolu na ko bàyyi xel bu baax a baax.
Ok, mu nekk professionnel ci ñi muy jël ci ay adversaire am wala ci naka?
Waaw, si ñi muy jël laa koy wax quoi.
Ok.
Ndax ñun équipe bi amul kenn kenn ku si ànd. Soit am la nag dañ ko koy nangul, même buy bëre ji ñun dañuy ànd ak moom dem jàppale ko, Yàlla may ko ndam. Maanaam kenn àndu si mu jël Bébé Diène.
Bébé Diène.
Waaw, ñun ànduñu si. Écurie Grand Mbooloo amul ku si ànd. Waaw, ànduñu si tey, ànduñu si ëllëg. Moom nag suñu nawle la. Choix am la def. Mbër bu defee choix am dañ ko koy d'accordal. Man teewul bu ñu demee entraînement dañ koy jàppale pour mu am ndam. Bu amee ndam Grand Yoff mu am ndam. Waaye ñun ànduñu si.
Ok.
Waaw.
Mais lu waral àndu leen si Bébé Diène bi?
Non, Bébé Diène mënul bëreeg Ousmane Gandigal. Ousmane Gandigal dóor ko mu daanu.
Waaw.
Mu bëree kii.
Thiandoum 2 bëri na fekk Thiandoum 2.
Grand Mbooloo ñëw na fi.
Waaw, Fourière.
Ousmane Gandigal ko daan, mu bëreeg Fourière combat bu metti. Bëreegul ak ñun. Mu tëb bëgg bëreeg Zarko.
Gàkku 2.
Te mu jógee ci defet.
Ok.
Ci gàkku doo la jógee. Ñu puus ko jox ko ama neex, ama neex daan ko. Delluwaat di jëlaat Bébé Diène. Di ko mayaat loxo, munoo daan tëdd fi luy Bébé Diène. Xam na la mel. Est-ce que Zarko nit mën na ko daan delluwaat di ma jël?
Ndax Zarko nit mën na ko daan delluwaat di ko jël?
Waaw, si jaay période bi, est-ce que loolu xel nangu na ko?
Ok.
Day mel ne ñaa bu ndaw bu daanoon Zarko, est-ce que buñ ko proposé man, est-ce que dina ma jël?
Ok.
Noonu la Zarko def. Munoo daan Bébé Diène, munoo daan Diène Kairé. Delluwaat di jël Bébé Diène. Loolu du question palmarès sax, wan day salteel sa palmarès.
Mais est-ce que Coowu làmb boolewul Bébé Diène ak Zarko?
Loolu du yoon quoi. Non, amul benn cooru làmb bu leen boole. Zarko, Boy Niang 2 mooy adversaire am. Bu ñaaxee pexe ba bu ñaax pexe. Soo jël ay Coens ak yooyu. Maanaam Boy Niang 2 mooy adversaire am, munu kaa bañ. Ay Boy Niang munu fee nekk di xaar. Fu mu jëlee woon Balla Gaye fa la Zarko tolloog moom. Mu neex mu naqari moom la war a bëreel si yoon.
Boy Niang.
Waaw, Boy Niang la war a bëreel. Maanaam l'essentiel bu demee ba ñaax a pexe nag, soo da jël ay Coens, xam na catégorie yooyu. Waaw, munoo tëb ay ñoom Coens yëpp jëli ay di jëli kii booy bële.
Bébé Diène.
Bébé Diène lan la mën a yokk Zarko? Bu dee xaalis, combat bële moom ak Coens mooy ëpp xaalis. Yaa ngi dégg? Bu dee coow, moom ak Coens mooy ëpp coow. Te booy bi dafa yor bëyëram bu la xam ne moo nekk ci ginnaawam di ko poussé. Làmb mafia la.
Kan si?
Bébé Diène.
Waaw.
Bëyëram moo bëgg tëgg combat bi rek.
Bayeram ban?
Man loolu laa gis.
Bayeram.
Waaw.
Maanaam dafa am ay
Promoteur bu dee seet sa combat bu neex. Doo tëb di proposer Zarko Bébé Diène.
Bul tax Jamaïcain mere la, Jamaïcain.
Non, man waxuma, man tudduma benn mbër, man Zarko laay wax.
Ok.
Man Zarko laay, man li ma gis mooy Bébé Diène la ñu samp di ko wut adversaire. Promoteur day def, day samp mbër di ko wut adversaire. Man loolu laa gis quoi, waaw.
Ok, tey moom génn na wax, du ñàkk seetaan nga vidéo bi.
Ah.
Moom génn na tey wax, moom Zarko def na déclaration.
Waaw, man nag boobu des na maa dégg naa ko coow moom ak as affaire yooyu.
Waaw.
Dégg naa de woon, des na maa leer lu si ëpp. Xaw ma si boobu lu bare. Waaw, li ma xam daal mooy za as gis naa as tamit égaliser combat bi. Égaliser na combat bi moom Zarko Bébé Diène. Xaw ma si ndigalu Zarko, ndax Zarko ni mu waxee dafa mel ni du si ndigalam.
Waaw, Zarko moom Ci ndigalam, waaw.
Des na maa leer. Bu dee loolu as nag def na ko tamit, pour man mënoon nañu waxtaan, ndax ñaari ménagère ay frère lañu war a nekk, ménagère mbër bi mënoon nañu waxtaan, moo gën a rafet quoi. Waaw.
Ok, moom gisoo ni moom tamit nee na moom dafa bëgg a bàyyi as manager am.
Waaw, li mu wax tamit dama koy d'accord, ndax bëgg fàllu bu mu wax.
Waaw.
Suñu doomu Grand Yoff la, équipe la dëkk. Ñun ñëpp yàgg na taxaw suñu mbir te ménagère la. Il est temps tamit bu dee Zarko li mu wax, il est temps mu dooleel ko ci làmb, dañ ko koy nangul. Moom bu ko defee ñun ñëpp dinañ may courage pour.
Pour ñu mën a ñëw si moom. Ñu ko koy nangul ndax Bëgg Fàllu ku yàgg sonn si Grand mbooloo la. Te amagul dara si làmb. Loolu tamit dañ ko koy nangul quoi.
Ok.
Choix am la.
Noo gisee li dox ci diggante promoteur yi, muy Jamaïcain, Makan, muy Gaston Production? Parce que Zarko génn na ni moom bi mu nekkee Gambie ci la ko Jamaïcain woo, doon ko proposé Bébé Diène, mu ni ko xaaral ba ma ñëw nga soog maa jox avance, wala ba combat bi jàll nga soog maa jox avance. Jee Jamaïcain nag xëy na moom dafa déggu as manager am jox ko avance, ñu régulariser combat bi démb. Coow yu mel noonu ci promoteur yi ak mbër bi, naka nga koy
Loolu la man moo sañoon day continuer.
Mu Waaw.
Tant que mi nga am. Làmb day neex.
Maanaam Waaw.
xëccoo combat. Man su ma sañoon en personne damay day continuer quoi.
Amul dara lu muy yàqu kon.
Yàqul dara, day defal làmb. Si am promoteur lay yàqu seen côté. Ak ci mbëri day baax.
Ok.
Exemple Zarko bu ñu nee fay nañ ko nangam, bu nee fay nañ ko 1 million. Si Jamaïcain, Zarko bu ñëwee du ko fay 1 million, du koy fay deux ba trois.
Waaw.
Loolu avantage u mbër la. Loolu kay lu baax si làmb nañ gën a xëccoo. Te Zarko marchandise bu jar la, loolu lu baax la, ñëpp ko soxla waaw.
Waaw.
Zarko mu instant tànn sa bu la neex lañ ko defal.
Tànn sa bu la neex.
Waaw.
Da ngaa jël na ñaari avance ci Gaston ah.
Waaw.
Jackson su ma juumul ak Quench.
Non, man moom wax dëgg neex yàlla. Su ma koy dolil su bu woon man maa koy xalaatal. Bu dee Quench mooy dañuy xalaat, su ma nee Quench damay ne Moussa Ndoye.
Jël Quench après dem ci Moussa Ndoye.
Waaw, mu ne ñoom ñaar ñooy laay boole seen avance. Pape Jackson ndax munoo génn écurie Guédiawaye delluwaat fa. Day xaw a gën a metti, day xaw a même Zarko loolu jaaxalu ko, wante day metti waat tuuti quoi.
Ok.
Waaw.
Ok, mais moo Quench ñoom ñoo war a njëkk a bëre ci li gars yi wax le 28 avril.
Waaw, lu gars yi wax loolu ñu ngi koy xaar ñun, saa bu ñëwee ñu liggéey si. Zarko amul benn mbër bu muy moytu. Champion ndaanaan la, expérience bi ñëw na. Waaw, ñun amul lu ñuy moytu, ku ñëw baax na, dinañ ànd ak moom liggéey, poussé ko, yàlla may ko ndam.
Mais est-ce que yéen nekkul yéen a ko dey ni na bàyyi Bébé Diène bi dem jëli sax Quench wala keneen?
Ñun de waxuma bokkuñu si de, waaye écurie amul benn mbër bu si ànd. Te ñun ay nawlem lañ. Ñun ay nawlem lañu quoi. Soit am la dañ ko koy nangul, waaye ñun bu ñu sañoon du jël Bébé Diène.
Du jël Bébé Diène.
Waaw, waaye bu ko jëlee dañuy ànd ak moom liggéey quoi. Waaw, ñun bu ñu sañoon du ko jël.
Du ko jël.
Waaw.
Ok, am na solo. Écurie Grand Mbooloo léegi de dama gis ngeen ñëwaat ah, Nandi Fall, Fourière, Tmax, ngeen àndaat ñëwaat ci écurie bi. Lu waral loolu, da ngeen a waxtaanaat wala lu mu doon?
Waaw, écurie bi dañoo waxtaanaat jubóo.
Ok.
Grand Yoff lamb séeréer mënu fee nekk. Terrain gaal gi nekk fi.
Waaw.
Kuy wàll yaan ñëw fi, Grand Yoff di des ci lamb quoi. Xam nga ba ñu jar ko ñëwaat ñu waxtaanaat, liggéeyaat, tegal affaire yi si yoon. Di nuyu suñu Badara, président écurie Badara Kebe. Mu jàpp si, dirigeant yëpp jàpp si, képp kuy dirigeant Grand Yoff mbooloo sant nañ la, gërëm la, ñëpp jàpp ñu ànd liggéey. Am résultat yu baax, loolu kese la ko.
Ok.
Liggéey rek fayeeku quoi. Waaw, loolu mos am solo quoi.
Te Gëm ngeen ni boo ci taxawee di nga am résultat yu baax.
Waaw, loolu lañ gëm. Ala kulli yàlla moom gëm-gëm la, làmb gëm-gëm la rek la. Te loolu la ñu gëm, loolu la ñu appliqué quoi. Di wax nag am na booy yoo xam ne ñu war a am combat ci écurie bi quoi. Lu mel ni booy Ada Fass lu mel ni Ndiol Waalo ñoo xam nga. Ay produit Grand Yoff mbooloo yu garaaw lañ te waruñoo toog te bëriwuñu. Ndax il est temps ñu bëri, kii gan la wala na am combat. Ndiol Waalo produit Grand Yoff mbooloo la bu la xam ne. Champion la, mi ngi entraîné, warul toog lu ma 2 mois wala 3 mois amul combat. Te muy xale tegle quatre victoire, warul toog lu yàgg te bëriwul. Promoteur rek mbëri nañ ko jël, xale la. Te am na cër ci làmb, xam nga. Nañ ko jël mu bëre quoi.
Ok.
Waaw.
Ok, am na solo, bëgg naa ci yow. Lan ngay tàggatoo?
Waaw, di gërëmaat ñëpp ah, di gërëmaat fi nga ma fekk salle bi, waa salle bi maa ngi leen di gërëm bu baax a baax. Di gërëm borom salle bi doon Arona, di gërëm sama waa écurie Grand Mbooloo, képp ku fa yeewoo maa ngi lay sant bu baax. Ñoom Sarr, ñoom Mor Seck, xam nga, ñoom Mor, ñoom mobile, ñëpp maa ngi leen sant bu baax a baax. Dirigeant écurie yëpp, écurie Grand Mbooloo, dirigeant mi ngi leen sant bu baax a baax. Di nuyuwaat Grand Yoff Arafat zone 7B, di nuyu sama waa dëkk waa Waalo Mbane Jegle Témé, di nuyu Daour Thiam, Angel Fall. Angel Fall maa ngi lay bëggee bu baax a baax. Daour Thiam, Pamba Diop Diop maire di Grand Yoff, sant naa la, gërëm la bu baax a baax a baax. I Dramé, sant naa la bu baax, da ngay jàpp samay mbir. Di gërëm képp kuy jàpp sama mbir, ñoom Baye Tafa, ñoom Ibrahima Ndaw, xam nga, ñoom ñëpp, ñoom Cheikh Bambara, sant naa la bu baax, gërëm leen bu baax. Sama waa koñ, képp ku dëkk sama koñ, sant naa la, gërëm la, képp ku may jàppale, xam nga, bëggee naa leen bu baax a baax, jox leen seen wàccuwaay bu baax.
Di la sant bu baax yow mi xam ne yaa ma jël si woon. Di bëggee képp ku may seetaan, sant naa la, gërëm la bu baax. Di gërëm sama benn mag Mor Ndiam, dafa jóge Italie ngir sama combat bi, sant naa ko bu baax, gërëm ko bu baax a baax. Xam nga di wax promoteur na ñëw, pare nañ pour bëre.
Incha Allah.
Ok.